Waaw, dañuy sant Yàlla ci ñëw bi ñu ñëw fii, parce que yaakaar naa du c'est la première fois ñu fiy ñëw. Yaakaar naa 2018 ñoo fi nekkoon ak ñoom, am lu ñu doon liggéey. Yàlla dogal ma am defoon benn bouger bu ndaw ba 2021 ñu ñëwaat pour jàppale leen. Jàppale gi leen jàppale du dara, parce que boo déggee camp de basket, xale yi dañuy jàng 9 mois. Am ñoo xam ni ñu ngi doon basket dem jàngi, amuñu leneen lu ñu def, benn occupation bu ñu def lu dul ñëw jàngaat basket. Moo tax ñu leen téye terrain pour camp de vacances bi, pour jàngal leen basket, yokkaat seen capacité, yokkaat seen xam-xam. Parce que bari na Sénégal léegi xale yu ndaw yi ñi ngi ñi dem géej, ñi ngi taxawaalu, ñi ngi def lii. Léegi entraîneurs yi dañuy obligé def camp de basket pour téye xale yi, pour mun leen a jàngal dara, ñu am benn occupation bu ñu def si biir terrain bi. Il faut que ñu dem géej, dootuñu moo dem géej, dañuy def terrain pour jàng basket. Loolu tax ñu def camp de vacances yi. Waaw, am na éducation, ñu ngi leen yar, parce que dafa am yar boo xam ne day manqué seen kër. Chaque fois dama koy wax, dafa am yaru kër, am yaru mbedd, am yaru école. Terrain boo ñëwee dafa am éducation bu ñuy def si yow. Bu ñëwee da ngaa réew, boo ñëwee da lay yar, wane la fii amul réewande. Moo waral ñuy def roi ak reine, di leen éduquer pour wan leen ni ku gën a yaru mën na nekk roi, ki mën na nekk reine. Loolu yëpp ñu koy éduquer ak ñoom, pas ñu leen di jàngal basket, ñu leen jàngal éducation, nan la ñu war a nekkee si kër gi, bu ñu yeggee ñu ñuy jàppale suñu yaay, nan la ñuy jàppale suñu papa, nan la ñu war a tontoo ki ñu mag, nan la ñu war a tontoo ki suñu rak. Loolu yëpp mi ngi si biir basket bi. Waaw, xale, jàngal xale dafa métti, jàngal xale dafa métti. Chaque fois dama koy wax, du force da nga koy jàngale mu mokkal si saa si. Il faut que nga koy insister naan ko lii lii la, lii baax na, lii baaxul. Yow mi entraîneur bi yaay jël di ko def, boo defee mu xam lii nga def nii moom la war a def techniquement, parce que xale yi am na yoo xam ne am nañ mental, bëgg nañ. Boo leen defloo benn affaire léegi dañ koy def mentalement. Am na si ñoo xam ne nag il faut que nga poussaat leen, di leen pousse, di leen pousse pour ñu def ko, parce que yaakaar naa jamono ji ñu toll nii jàngal jigéen moo gën a yomb jàngal góor. Suñu jamono ji si basket bi, jàngal jigéen moo gën a yomb jàngal góor. Parents yi nekk si centre yi, ñi nga xam ne seen doom dafa nekk centre bi, chaque fois war nañ mën a jël benn temps boo xam ne dinañ ñëw di xool seen doom yi, la la ñuy def, fan la ñuy dem, ki leen yor kan la, di nemmee ko xale yi. Parce que tout le temps da ngay gis léeg-léeg bu njëkk da nga daan gis xale bu basket ba am agent bu ko soxla, doo gis papaam, doo gis yaayam. Fekk agent ñu dégguñu mi ngi tukki, duñ sawar a ñëw terrain bi. Chaque jour ñu ngi terrain, ñu ngi koy filmer, ñu ngi toppatoo ay kayitu xale bi, ñu ngi koy def li te moonte bi muy jàng basket toppatoo wuñ ko woon. Su xale bi ñëwee ne papa damaa war a inscrit, ñu ne ko affaire fontu ngeen def, da ngeen di caaxaan, da ngeen bëgg xaalis, dañ leen laaj xaalis. Te moonte xale baa ngi jàngi école, yaa ngi koy fayal, mu ñëw di jàng basket, fayaloo ko. Tukki jot na nga ñëw taxaw ne man sama doom la, maa war a def li, maa war a def li. Parents yi dama bëgg ñu gëstuwaat xale yi, ñu gëstuwaat xale yi, parce que benn bal bi ñuy jëndal xale bi 4000 wàññiwu leen dara, day yokk capacité xale bi, parce que bu jàngee dara terrain, su yeggee seen kaw war na ko mën a jàngaat. Chaque fois loolu dama si insisté waat, parents yi nañ génn jàppale xale yi. Autorités yi bu ñu tabax terrain basket bi rek seetaan ko noonu. Terrain basket boo ko tabaxee dafa am leneen lu si ànd, mooy que war nga mën a jënd matériel jox ña nga ko tabaxal, war nga mën a jàppale ñi nga ko tabaxal, parce que ñun loolu lañ manqué. Basket du fii rek, góom yëpp la. Basket bi foo laal day metti, parce que autorité yëpp ay seetaan, ñëpp dañuy seetaan. Ñun basketteurs yi dañ ñoo seetaan dëgg dëgg dëgg.
Tout d'abord maa ngi nuyu di sant ñëpp, di wax maa ngi tudd Moustapha Tamba, joueur en même temps coach. Comme camp de basket bi ngeen gis nii, chaque année ni ñu koy defee, ñu ngi ci cinquième édition. Comme ni ñu koy defee chaque année, c'est pas du tout facile nag, comme ni ngeen ko gisee nii, entraînement ak xale yi. Boo xoolee xale yi ñu ngi fiy bëri, macha Allah. Chaque année dinañ gis progression, gis évolution, mais teewul ak comme ni ma ko waxee, c'est pas facile. Boo xoolee moyen ni polo yi ñu waroon am, bal yi ñu waroon am, boo xoolee te inscription bi demee fa noonu, parce que tamit xam nañ fi ñu nekk, dañ ciy jàpp bu baax. Mais tamit gars yi dañoo war a gën a bàyyi xel, xam ne tamit ñu ngi jàppale xale yi tamit, mais dina métti. Bu ñu waroon daw tey jii à 100 kilomètres à l'heure, ñu ngi daw 10 kilomètres à l'heure laa la ko mën a xayma boo xoolee, parce que entraînement bi bali du doy, xale yi bëri nañ macha Allah, te bali du doy tamit, boobu day yéexal progression bi boo xoolee. Waaw, comme ni nga waxee, camp de basket la ñu wax. Boo xoolee ñu ngi koy def 3 mois. Mu ngi koy waxee, avant tout dañoo ne sport étude. Fii xale yi fi nekk yëpp, boo xoolee ku fi ñëw dañ lay laaj sa moyenne bi nga am classe, parce que dañ koy soxla si fermeture camp bi, parce que fermeture camp bi war nañ xool xale yi gën a yaru, xale yi gën a jàng, xale yi gën a am rigueur, def leen ay jox leen ay ndàmpaay. Te loolu lu ci bokk tamit étude bi si la bokk, xale yi gën a yaru tamit si la bokk, parce que dañoo ne avant tout discipline, bu discipline amul rek du dem. Waaw, moo tax clôture camp bi nag ren moom ñu ngi koy dédié suñu papa, di ko fa jaale suñu papa Mansour Fall, moom mu fi ñoo xam ne mu ngi fi noonu chaque année, muy jàppoon ba léegi bàyyi Yàlla jëlee ko fi, ak tamit suñu grand bu baax boo xam ne ay rakam a ngi fi, ñu naan ko Abdourazak. Ñoom la ñuy dédié clôture camp bu ren bi, incha Allahu rabi. Comme ni nga ko waxee rek, li ma waxoon sànq, c'est pas du tout facile, mais tamit ñu ngi dem. Xale yi macha Allah ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que tey jii da ngay xool xale boo xam ne mu ngi fi woon camp daaw, bu ñëwee ren day am évolution. Xale boo xam ne bu mu duggee ren bañ tàmbaleeg léegi sax Commencé na am évolution, mu ngi manier bal bi normal, di développé wu normal, xale yaa ngi ciy gis seen bopp, macha Allah. Juste rek comme ni may wax nii, parents yi tamit nañ gën a jàppale xale yi, nañ gën a jàppale xale yi, parce que bu ñu bëggee progression am, faw ñuy nangoo financer si xale yi. Kenn xamul nag, xale bu nekk mun na dooni dara ëllëg, parce que xale yëpp ay avenir lañ. Waaw, comme may wax, parents nañ gën a jàpp, gën a soññ, jàppale seen doom yi. Bu ñu amee jot, des fois ñuy jaar tamit ñëw terrain di xool seen doom yi ci lu nekk, parce que tamit du yoon xale ñëw yeewu 15 heures nee la maa ngi dem entraînement, ba mu demee dama xool ko, coytu woo ko si lu mu nekk, bu ñëwee ne la yaay jóge naa entraînement. Des fois tamit day baax bu la tàggoo maa ngi entraînement, nga sàcc ñëw xool ko, xool ci lu mu nekk ak loxo yu mu nekk. Waaw, moo gën a wóor, parce que tamit.